Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ah, sëñ bi, maa ngi lay fay.
Nu fekk la fii ci diwaanu Tilène. Tilène am déguerpissement comme ni nu ko seetloo ci gox yu wuute fii ci biir Ndakaaru, muy loo xamante ne lu yees la, di lépp rek loo xamante ni ay marchand ambulant la ak ñi nga xamante ne ñoo yor seen ay table ci kaw territoire piéton bi ni dox, nu dégager leen fii. Donc nu ñëw def ko fii au niveau de Tilène. Nu fekk la fii tey, lan nga ciy wax ci loolu?
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum, man la Modou Seck, ñu gën koo xam si Boy Seck, tablier marché Tilène. Maanaam déguerpissement bi, maanaam ñëw na fii si Tilène. Ñun ñi fi nekkoon, ñi nga xam ne ñun suñuy taabal, Bamba moo ñu fi bàyyi woon. Suñuy taabal yëpp maanaam jël nañ ko, maanaam pour déguerpissement pour Jeux olympiques yi. Maanaam loolu moo tax maanaam ñu jëlee ñu fi. Waaye jële googu ñu fi jëlee, man pour man personnellement, man maa ngi siy sant Bamba Fall bu baax, ndax Bamba Fall guddil nañu, bëccëgal nañu, may nañu lépp. Ndax gannaaw Yàlla, bu ñu fi nekkee ba heure bi, Yàlla ak moom a tax, Yàlla ak moom a tax. Man du ma gërëm ku ma defalul dara. Bu ma deful woon dara, damay wax carrément defalu ma dara. Waaye lim ma defal du question ko jox-jox ci xaalis wala leneen leen, mais bàyyi gim ñu bàyyi woon fii, bu ma ko dee sant, ci laa koy sant, di ko ci gërëm. Sant nañ ko, gërëm nañ ko. Man Modou Seck, ñu gën koo xam si Boy Seck. Te fii ñu nekk nii au niveau de Blaise Diagne, tablier Blaise Diagne, ku ma fi jiitu fii amul. Nit man na ma fee mag, mais ñi ma fi jiitu amul. Xam naa fi lu bëree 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 bëri, xam naa fi lu bëri. Ña fi jiitu Bamba nekk maire, fii leen ma fekk, ma nekk fi, ma nekk fi. Ñi si topp ñëpp fi leen ma fekk ba ni Bamba nekk maire. Mais li nu Bamba ji, kenn mësuñu koo ji. Pour te dire, ma wax la à vrai dire, li nu fi Bamba ji, kenn mësuñu koo ji. Maanaam yëkkati gi bii nag ñu nu fi yëkkati, man du tax ma xarab Bamba, parce que lii du si Bamba, sa kaw la jóge. Gan dañ fiy ñëw, danoo bëgg a taaral dëkk bi, taaral Médina. Xëy na looloo tax ñu jëlee ñu fi, looloo tax ñu jëlee ñu fi. Man su ma sañoon du ma fi jógee, mais nag pour taaral dëkk bi, pour gan yi nga xam ne dañuy ñëw, taaral dëkk bi pour gan yi ñëw, maanaam dëkk bi rafet si ñoom, maanaam loolu moo tax maanaam ñu jëlee ñu fi.
Gisoo ne tamit taxaw bi ngeen toog fii, am ay table yu ngeen fi teg ci piéton bi ni doxee tamit, jàppoo ni xaw na métti tuuti, ndax fii xaw na xat, tali bi ak ni mu xatee?
Maanaam metti gi moom fa mu yem fa la commencé. Metti na dëgg, parce que ñi fi nekkoon ñëpp ay père de famille lan, ay père de famille lan ñëpp. Kenn ku ne si soo xëyee da ngay joxe dépense, kenn ku ne si soo xëyee da ngay joxe dépense. Dama koy commencé si man mii, saa yu ma xëyee damay joxe dépense. Kon buñ ñu jëlee fii, metti moom def na ko lool lool lool. Waaye ku amul yaay namp maam. Lii moom danoo sëñ.
Feneen fu ñu leen proposé?
Am na feneen fu ñu proposé.
Mooy fan?
Ancien maire bi, ancien maire bi la ñu proposé ñun tablier Blaise Diagne. Tablier Blaise Diagne, ñi gën a nekk priorité mooy tablier Blaise Diagne. Suñ paree si loolu, xëy na keneen ku ñu jox ñu jox la, mais si lañ ñu wax, si li ma dégg si wewu nag, loolu la ñu wax.
Ngeen dem fële ci ancien maire.
Ancien maire bi, waaw, ancien maire daal lan wax ne dañ ñu fa dugal.
Donc foofu arrangé wu leen?
Waaw, non, maanaam fii ñu toll nii moom, arrangé ak bañ a arrangé si yam, ñun moom fu nu am jël, fu nu am jël. Fii nag moo ñu gënal, mais nag fu nu am jël, ndax bañ a ñàkk, fu nu am jël par nga bañ a.
Yëngu bi woon démb, ñan la ñoo doon yëngu?
Ñi doon yëngu démb du ñun de, du tablier Blaise Diagne. Danaa ko wax nag tey, tablier Blaise Diagne musul yëngu, parce que xam nañ li leen Bamba defal. Tablier Blaise Diagne musul yëngu, xam nañ li leen Bamba defal. Ñi doon yëngu mooy waa ruq ba ñoo doon yëngu. Yëngu ba duusi duus duus yi toj moo taxoon ñu doon yëngu. Mais bu dee tablier Blaise Diagne moom, fii amul kenn ku si yëngu. Bis bu jot ñun ñi ngi si gannaaw Bamba. Man boog maa ngi si gannaaw Bamba ba géej gi fer. Waaw, man maa ngi si gannaaw Bamba ba géej gi fer. Ñun moom mosuñoo yëngu te duñ mës a yëngal. Fu ñu toll itam ñi ngi déglu Bamba. Bu ne fu mu ñu jaarloo itam fa la ñuy jaar. Man Modou Seck, ñu gën koo xam si Boy Seck nag, man maa wax loolu, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf.
Fekk la fii ci fii nga xamante ne mooy marché Tilène. Yàggul dara déguerpissement am fi nga xamante ne mooy marché Tilène, comme ni ñu ko baaxoo di gisee boobaak léegi ci biir Ndakaaru. Waaye bi nu gisee Tilène loolu am fi, gis nañu yëngu-yëngu am fi, lu ci mel ni xale yëngu nañu, wane seen colère, jàpp ne rek xëy na ni ñu leen yëkkatee dafa ñaaw, même bu fekkente ne ñoom it nekkuñu ci yoon, yëkkati bi ñaaw na. Tey la naka nga jàpp ni tey moo waroon jiitu laata nu leen yëkkati di damm seen ay table ak di leen jox faneen foo xam te ne arrangé wu leen?
Waaw, jërëjëf sëñ bi. Man nag maa ngi tudd Mamadou Lamine Socé. Defe naa fan bi ma ñëw fii nii keroog, fekkee naa fi déguerpissement, waaye li may wax mooy man gisuma xale bu yëngatu. Beneen bi mooy gisuma ñu damm table.
Te it li waral loolu mooy.
Démb dañ fi nemmeeku rek ay tàkk-tàkk, xale yu yëngu di.
Loolu ne tàkk-tàkk yooyu ñu ngeen nemmeeku fi, boo demoon ba ci ki koy def nga ne ko lan moo tax tàkk-tàkk yi di am, dina la wax ne lii la wala lële la. Waaye man bi ma fi fekk, gisuma ñu damm taabal, gisuma ñu génn di ñaxtu, gisuma ñu def loo xamante ne niruwul ne ànduñ ci. Man daal li ma fi fekk bi ma ñëwee, képp ku ñu wax ne la dindil, dindi nga toog di dégloo. Déguerpissement nag buy am, sénégalais bi nga xamante ne mu ngi ci dëkk bi, am nationalité sénégalais, am carte d'identité, di fay impôt wala muy dagg juuti, ne ci mbedd mi, day defee ne loolu moo li nga xamante ne moo war a am.